Ndax moom sëñ bi doy naa ci moom seede. Ndax Yàlla dogal na diir bi lu jiitu sëñ bi di toog ñoo ngeen moom. Bi Yàlla dogalee moom mi tamit ñu def ko muy loxo sëñ Touba di bëti sëñ Touba, daa dëppoo ak bi sëñ bi nekkee xalifa. Mu ànd ak moom nag, jàpp naa ne mësuta indi ndigal fi te fekkuma fi. Jamono ju mu mën di doon rek dana bu indee ndigal dana ma fi fekk. Loola kon mën naa koo seede. La may koy wax, la may wax jamono ju ne rek, damay wax ne sëñ Bass jikkooy baayam bi moom la yore, waaye nag dafa dëppoo ak jikkooy sëñ Muntaxa, ndax foo ko gisee rek gis bëñ bi. Loola nag mbégte tax mu demee noonu, ndax turandoom borom mbégte la. Kon bu dëppoo ak jamono ak sëñ Muntaxa di borom mbég mi, kon ñoom ñaar dañ li ñuy ñaan rek ci doole sëñ Cheikh Fall jëm mi ñu doon liggéeyal, suñu borom wéral ko te yàggal la. Yow mi tamit nag suñu xol sedd na ci yow guy guy, ndax li ngay wax sëñ bi yéexut a ñëw, ndax yow foo teew teewal nga ko fa, ndax bëri na ci loo xam ne fun la gis danañ ko gis, rawatina nag fii nga xamee na yéen moom ay Baay Faal ngeen. Waaw, yéen ay Baay Faal ngeen moom. Kon loolu nag ñun tamit ñoo ngi ñaan seen ak wér ak seen gudd fan ak suñu borom dimbale leen ba li ngeen bëgg a liggéey ci seen liggéeyal seen maam yëpp ngeen defee ko na ngeen ko bëggee. Loolu moom ñoo ngi koy ñaan ci doole borom kër gii. Kóllëre googu ngay wax nag, téye nañ ko téyin woo xam ne téyin wu wér la. Fas yéene nañ koo dox, fas yéene nañ koo jàpp, te fas yéene nañ ko ànd ak yéen. Liggéeyal sëñ Tuubaa beeg Cheikh Fall moom fas ñu cee dellu ginnaaw benn jimi jamono. Lan la waxoon fii keroog bi nga fi ñëwee rek, loolu sëñ dañ cee toqantal, mooy ndigal rek. Sëriñ bi soxlawul lenn lu ndigal. Ci lañ ko jure, ci la yaroo, ci la màgge, ci la suñu borom dogal mu génne ci àddina. Lu mu mënoon di doon, bu dee ndigal da koy neex ba dafay jéggi dayo. Kon nag ñun ñoo ngi sant bu baax ci ñëw gi, ndax sëñ bi donc bu ñëwoon doy na. Kon yow sa jóg gi ba nga xam ne yëg si ni fii, Yàlla na suñu borom fayu yi. Jërë ngeen jëf nag, jërë ngeen, suñu xol sedd na.